Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di leen kontaane. Ki ngeen gis noonu moom mooy monsieur le maire Maguette Sène, ndaanaan bi la, phénomène bi. Kooku nga xam ne ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Dëkk bi mu ñëw tey moom moo ko sampoon ci ay at yu néew. Mu jëlee woon gaaye ca ron fiil ya ne leen kat dinaa leen jox fu ngeen dëkk. Ci la leen sampal dëkk bi. Dëkk bi tudd Falokh station 3 ci ay kayit, mais benn pàcc ba ñu ne Maguette Sène lañ ko tuddee, mooy monsieur le maire ba. Beneen pàcc ba ñu tuddee ko Xelkom. Mu doon dëkk boo xam ne boo koy natt tey jii da nga naan Xelkom cité Maguette Sène. Association Bokk Xalaat doon ay ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk ca dëkk ba, juddoo ca dëkk ba, màggee ca dëkk ba, yaroo ca dëkk ba, ba toll ni ñu toll, doon xale yoo xamee ne dañoo jóg rek pour defar dëkk ba. Xale yooyee ne dañoo bëgg a def njiwum garab. Maguette Sène ne leen monsieur le maire ba, ndeyu mbilli ga, ki nga xam ne moo samp dëkk ba, mu ne li ngeen def de man maa leen cay fekk si, garab ya maa koy jiw, àndandoo ca ak yéen. Dox ci dëkk bi, dem ca jumaaya, dox yi dëkk bi, xool mbedd yi, dox ci dëkk bi, ne damay xool li fi manqué ndax ëllëg ma mën koo mottali. Ndax kat tungu ne du teew benn yoon ñuy nataal. Waaye ba mu ñëwee ca dëkk ba, mbooloo ma won na ko ne yëg-yëg bi ñu amoon ci yow démb, tey la Waalo gën a ay, ndax tey jii lañ la gën a gëm. Mu ànd ci ak responsable yam ya, kenn ku ci nekk génn, mbooloo mépp génn, dëkk bépp génn topp ci ginnaawam. Kooku daal phénomène la. Président Macky Sall kenn du Maguette Sène, président Macky Sall kenn du moom, président Macky Sall kenn du Maguette Sène. Kii mooy borom Petite Côte, doonatul borom Malicounda, borom Petite Côte la ñuy wax, borom Mbour Géej. Maguette Sène doon ki nga xam ne monsieur le maire ba dëkk ba mu nekkoon muy Malicounda, fa mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu leer na kenn ku ci nekk ci biir dëkk bi. Doon ndaanaan, doon phénomène. Mu ñëw seet si ñi nga xam ne ñoo feebar, seet si ñi nga xam ne ñoo yàqule, ñëw ci dëkk bi jiwaale garab yi, xool dëkkandoo yi, saafonte ak ñoom. Maguette Sène monsieur le maire dëkk ba mooy monsieur le maire Malicounda, moo samp dëkk ba, moom nag sax ab dëkkam. Maguette Sène daal moo nekk nii, xale ya ànd ci ak moom, ñu dañ déglu kàddoom ci projet yi nga xam ne ci la moom la namm ci biir Falokh ak li ko wër, projet yi nga xam ne moom la namm ci dëkk bi ak yoon yi nga xam ne bëgg na ko caa def, muy jëm ci côté ndox ak courant. Mu ne dama leen di fekk si, wax leen ko, duma leen ko yóbbante, ba nga xamee ne saa bu ñëwee ngeen xam ne nag sama liggéeya. Maguette Sène daal phénomène la, Maguette Sène daal seen caali moom mooy gayndek gayndek Malicounda, le lion de Malicounda, monsieur le maire Maguette Sène. Ñu déglu ko ak kàddu ya.
Man Youssou Ndour maa ngi woo bépp doomu Afrika, ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene, sans frontière, boole sunu am am te liggéey, nañu daje.
Partenaire bi la yeneen wàll bi commune bi. Amaat nañ beneen projet ndox boo xam ne bii tamit tëggaat nañ ko, boo xam ne bii day départ Kër Mambay carrière, ñëw ba ci ginnaaw hôpital bi, mooy kër yi ñàkk ndox foofu, dem ba Cité Ndiago. Boobu tamit programme boobu tamit ñu toll ci 40 millions par kon programme yooyu ñu ngi toll au total ci 105 millions, 105 millions yoo xam ne incha Allah bëgg nañ ko def ci Falokh. Falokh rek, beneen dëkk bokk. Courant bi, programme bi pare na, waaye mbas mi ak problème budgétaire yi nga xam ne état bi da koo am, loolu moo ko bloqué. Mais pare woon nañ ba war a départ indi poto yi. Donc loolu bu ñu fi jógee dañ ko accéléré, gën cee taxaw pour que mu mën a ñëw. Bu naree yàq ci kaw nag ñu futtee ko rek ñu def ko, loolu moom ne leen leer. Ah, yeneen yi nga xam ne nag ay yeneen i soxla yu ndaw la, muy am social nangam, yooyu dañ ci travailler ak seen coordonnateur. Bu ko defee ñu ànd ci dox rek. Ab dëkk kenn mënu koo defar, ñëppay boole seen doole jàpp ci. Kon maa ngi rafetlu xale yi ni ñu def tey. Ma bëgg jigéen ñi, ah yéen tamit ngeen organisé wu am nu ngeen taxawoo seen dëkk, taxawal leen benn kees. Waaw, baax na, incha Allah loolu daañu ci travail, naa ci waxtaan ak Mbaye Seck. Waaw, kay ci juddu yi, waaw, incha Allah daañu xool ñu ci travail. Waaw, loolu ay besoin individuel la, dégg nañ ko. Li ma bëgg a jeexale sama kàddu rek mooy jigéen ñi, Tanta Banel, Maymuna, groupement yi ngeen am te ñu dëkk Xelkom, damaa bëgg ñu ngeen ubbiloo leen benn kees, kees boo xam ne bii day dem ci liggéey Xelkom, kees liggéey Xelkom. Jigéen ñi saa yu nattee nattal ko jigéen ñi, macha Allah, takku ne loolu bu ngeen ko defoon léegi lu bari ngeen mën ko def, lu baree bari, lu bari lu ngeen di wax fii am na lu ngeen doon organiser woo rek.
3 mois yu ne ngeen am benn 500 000 wala benn 1 million boo xam ne bii bu ngeen ko defee ci ndox mu sotti, bu ngeen ko defee ci jàkka mu sotti, bu ngeen ko defee ci marché mu sotti. Kon loolu damaa bëgg tanta ba ne nag may mun a ak groupement yi nekk Xelcom ngeen travail, parce que xale yi kat wane nañ yoon. Loolu laa amoon ci ay kàddu doon ko waxtaan. Maa ngi jaajëfalaat ñëpp, association Bokk Xalaat jóg jot na, coordination wu Xelcom bi, responsable des femmes, responsable yëpp, xale yi. Sëñ Dame Fall maa ngi koy nuyu moom tamit, maa ngi nuyuwaat ñëpp di gërëmaat ñëpp.
Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, abonné leen ci DK TV ndax seen télé la.